Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Baye Fall yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, maa ngi siyaar ñëpp, di ñaanal suñu kilifa diine yi comme ni ñu ko talee di wax rek, di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi bu baax, ndax ñoom seen yàggaay moom njariñ la ci Sénégal. Ñaanal suñu Muntaxal Bachir, suñu borom bàyyi ko fi mu gën fee yàgg, Mbàkke Balla Aïssa. Di ñaanal suñu Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ñaanal bépp kilifa diine bu nekk Sénégal, suñ Mbaye Sy Mansour, suñ Babacar Sy Mansour ak ñëpp rek. Waaw, tey xam nga dama bëggoon ñëw ñu waxtaanaat encore ci affaire wu Ousmane Sonko ak tuumaal bi ñu koy tuumaal, parce que tuumaal laay wax, ah, tuumaal laay wax, parce que nit koo nga xamante ni bon, man bi ma dalee déglu information yëpp ba léegi dégg gu ma kenn ku ne ku génn sax, ah, ku génn sax génn ci télé wala rajo wala def benn son wala vidéo wala quelque chose comme ça wax ni man xam naa Ousmane Sonko ba pare daal ci teg lu ñaaw. Xam nga, nit kuy wax na nga wax te dëgg tax te Yàlla tax, ëllëg ni nga jàkkaarloog suñu borom da nga wax bi wax yi ngay dégg yépp benn wax bi la: ku jub la, ku gëm Yàlla la. Même bu dul woon dëgg sax, la majeure partie des gens yi seede ci moom yépp même wax bi la ñu wax. Xam nga, pas plus tard que hier maa ngi seetaan benn waajoo xam bi ancien professeur am la woon, mu def même témoignage ci moom, ñi ko jege ay mbokkam def même témoignage ci moom. Xanaa sax doomu ne dans une famille di nga gis des fois nga jubóog kii wala nga bañ a jubóog kii, xam nga, mais ñëpp même c'est unanimité, même kii bi lañ def. Léegi nag nga def comparaison ak ndaw si nga xamante ni moo koy jiiñ. Ndaw si, dégg nga ay nit ñu ko xam, réputation bi c'est pas bon du tout. Nee nañ nit soxna su oyof sër la woon, wóoruma, mais nit ñee ko wax. Nee nañ soxna soo nga xamante ne ku bëgg alal la. Nee nañ soxna soo nga xamante ni day jël, xam nga. Nee nañ soxna soo nga xamante ni du wax dëgg, comprendre nga, te alal jaral na ko lu nekk. Comparaison bi rek laa bëgg ñu def ko pour ñu xool. Yàlla nag moo xam li xew dëggantaan, mais c'est juste pour bàyyi xel que leen ëllëg, ëllëg laa wax de, ku ne di nga jàkkaarloog suñu borom te li nga waxoon na nga ko waxaat. Boo mënul seede nit ki, boo mënul seede ci nit ki lu baax, nga war a mën a noppi au moins. En fait, Ousmane Sonko, maanaam nit ñi sax ñoo koy layal, à vrai dire. Xam nga, am na ñoo xamante ni c'est pas des bokkuñu Pastef, mais maanaam nit ki moo leen neex, sa façon de voir, sa façon de ni muy, maanaam ni muy doxalee ak dundam. Ñu dégg ci moom historique bu très positif temps yi mu nekkee impôt et domaine. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam c'est des choses très positives. Te xam nga nit ñi dañu toll foo nga xamante ni ils ont besoin de croire à quelqu'un, à quelque chose, xam nga, parce que dañu yàgg a nax nit ñi. En fait, dañu yàgg a nax nit ñi. Man, je fais pas de la politique, ah, mais je comprends les gens yi nga xamante ni xaw nañ ko jox sax kàddu, parce que boo xoolee dans la scène politique tey sénégalaise, moom rek nga mën a wax ni kii nii mën nga ni ko duut baaraam, xam nga, mënoo koo taxal ci lenn. Te li gën a garaaw ci affaire yi mooy nguur lay xeexal. Bien vrai que ni am na tuuti naïveté ci côté boobu, xam nga, waxoon naa ko ci sama yeneen vidéo yi, mais damay wax rek, boo defee comparaison bi rek, ñaari nit ñi nga xamante ni kii moo jiiñ moroomam lii, nga def comparaison bi nit ñi def ci moom, te amul kenn, en fait je comprends même pas, amul kenn ko nga xamante ne ah mbokk Ousmane Sonko la wala ku ko jege wala ku ko xam ku génn sax def benn vidéo bu wax ci moom lu bon. Soo ay xolal ku ñëpp tuf li nga tooy yaram, dañ waxante dëgg quoi, ku ñëpp tuf li nga tooy. Lii nii nga xamante ni dañ koy bëgg a def, bu dee dañ koy tuumaal, ah, bu dee dañ koy tuumaal, ku ko ci def mën na réussir de, mais mujj gi dina ci jëlee ndam. Waaw, mujj gi dina ci jëlee ndam, ndax lii nii maanaam daa waaw dafa terre à terre daal. Ku ko dégg da nga xam ni kii maanaam doo xam sax dëggantaan li xew, dëggantaan li xew, mais boo ko déggee nii rek à vue rek da ngay xam ni lii, xam nga, c'est pas quelque chose de logique, logiqueul. Am na lu ci lëndëm lu ci nekk, xam nga, am na lu ci lëndëm lu ci nekk, xam nga. Man je dis tout simplement que ni ñi nga xamante ne dañ ci nekk acteur principal yi ciy doxal, ëllëg a ngi ñëw, bisa ngi ñëw ci bis yi. Yàlla mooy ki gën a xam, Yàlla leen gën a xam foofu. Looy nëbb Looy nëbb, suñu borom xam na ko. Waaw, looy nëbb nag ak lu mu mënti doon, suñu borom moo la ko gën a xam. Xam nga, bu dee da ngay def dara pour suuxal nit wala ngay yàq daram ba koy yóbbu ci yenn yii nii, xam nga, pour tout simplement nuire sa, xam nga, notoriété publique bi mu am, xam nga, carrière politique am, ma ni nga seet ci Yàlla, nga seet ci Yàlla. Comprendre nga? Ñun duñu ay dof quoi, ay nit lañ, on réfléchit. Y a certaines pratiques yoo xam ne bu njëkk la xewoon, mais léegi xewatul, parce que léegi y a l'avènement de l'internet. Nit ñi dañuy am les informations, même bu fekkee toutes les informations c'est pas vérifiable. Mais man, je pose tout simplement la question: na ma kenn génnal benn vidéo boo nga xamante ne, xam nga, kii dañ ne mbokk Ousmane Sonko la wala ku ko jege ku wax ci moom lu ñaaw. Man gisaguma ko. Man pour dire vrai, man gisaguma loolu. Waaw, te kii nga xamante ne Adji Sarr la, ñi ko xam ak ñi ko jege ñépp, ñi ci ëpp génn nañ wax ci moom lu ñaaw, wax liñ ko xamal, wax trajectoire am. Te déjà présent moom kenn gisu ko sax, deful benn interview, rien du tout, def dara, defu ko. Te pourtant ñooñu ñoo génn. Xam nga lu tax? Parce que ils se sont rendu compte que ne yaa am na benn genre injustice bu am quand même. Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Te gis nga, lépp lu waaye du def, yaakaar ne bu ëllëgee suñu borom dala koy baal, ah, nga ko def ko nit, yaa ngi nax sa bopp. Yaa ngi nit kooku la bu ëllëgee. Waaw, yaa ngi nit kooku la. Lu waaye di def na ko xoolaat. Àdduna bi jeex na ba pare, lenn li jaru ko, àdduna jarul loolu. Boo xoolee politiciens yi tey ni ñu àndee, bu ëllëg nga gis leen ñuy reyante, tey nga gis leen ñu àndaat. Ku la ni woon ci kaw suuf Idrissa Seck ak Macky Sall dinañ ànd, doo ko gëm. Te tey jii nii ànd nañ. Moo tax lenn li politique jaru ko, politique jaru ko. Man nag li may wax Ousmane Sonko mooy, xala man je l'accorde le bénéfice du doute, parce que témoignage yi mu dégg ci moom yépp témoignage yu rafet la, à vrai dire. Te gis nga, am na ci kilifa yu mag yu nekk ci réew mi, loolu lañ ko bëggee, loolu lañ ko bëggee. Peut-être dossier bi xaw na am tuuti, xam nga, naïveté comme ni ko président Abdoulaye Wade waxee ci Ousmane Sonko, mais boo xoolee li ko ëmb lépp, c'est quelque chose boo xam ne lu sombre la, su ay lu ay nit planifié kese la. Boo ko xoolee rek di nga xam loolu. Xamuñu nag li xew ci dëggantaan ci dossier bi, mais lii mooy li nga xamante ni moom lañ ci mën a jàngat. Ma waxaat ni nit koo nga xamante ni toute sa trajectoire sur le plan professionnel, 15 ans yi mu nekk fonctionnaire de l'État du Sénégal, état wu Sénégal daf ko def peigne fin la ko def, di vérifier ba xam dina am benn erreur buñ ko mën a jàppee pour taxal ko, pour tëj ko. Gisuñu ko ci moom. Saa Ousmane Sonko jàmbaar la de, te Yàlla seetaanu ko, Yàlla seetaanu ko, te xam naa ne du ko seetaan. Lii nag day nuru nattu, te gis nga suñu borom ku mu bëgg lay teg nattu. Nattu nag yi ci gën a garaaw, dañ lay wax ni góor góor Yàlla yu ci bëri jigéen lañ leen nattoo. Waaw, lii nii maanaam mën na cee dem sax ba ñu tëj ko ci, waaye du weesu lu dul nattu. Waaw, te Yàlla bu la tegee nattu ëllëg nga nangu ko, yaa ngi xaar, maanaam xaaral, maanaam bénéfice yi, parce que suñu borom boo ko defalee rek mu fay la. Waaw, li may waxaat rek mooy dañ bàyyiwaat xel ci loolu, xam ni àdduna jarul yenn yi, à vrai dire. Yàqu deru nit parce que jubóowuloo ak moom wala àndoog moom nga yàq deram. Xam nga foo toog di wax ay wax yoo xamante ni, xam nga, ku ko dëgg sax day xam ni lii du dëgg, c'est pas vrai du tout. Mais da nga koy wax parce que politicien nga et tu penses que tout est permis. Gis nga, fen mënta weesu lu dul fen, muy fen boo fen ci politique ak fen boo xamante ne da nga koo fen ci loo xamante ne ci sa coobare la. Fen fen rek la mën a doon, te fen day bàkkaar bu doy waar. Xam nga, bàkkaar bu doy waar la. Dañ bàyyiwaat xel ci loolu. Xam nga, waa ji xaw ma ko, miinu ma ko, jëm xaw ma sax fi mu dëkk, mais dama def benn constat rek. Comment se fait-il que ak Sénégal nga xam ni ñu mën a yàq, il suffit que nga génn def vidéo sax di nga gis kenn ku génn na la sawaay mii, xam nga, dóorkat la wala sawaay mii day sóob. Mais man gisuma benn vidéo bu génn ci internet bi bu wax ni Ousmane Sonko man xam naa ko, Xam nga, ba mu nekkee temps wala defoon na lii ci lu bon wala defoon na lii ci lu baax. Bien vrai que da koy def parce que nit kese la, day bàkkaar, mais dama ne dama ko gisagul. Xam nga, bàkkaar nag moom mënul ñàkk, mais gisaguma kenn ku génn jël initiative ne man Ousmane Sonko xamoon naa ko bërëb sàngam, te ba mu fa nekkee doon na ci def loo xamante ni jaarul yoon. Waaye ndaw si soxey bi mu génnee ba léegi, nit ñi ko xam ñëpp, la majeure partie ñi ko xam ñëpp laa la wax, amul kenn ku teg ci moom wala ku jaar-jaaram bu doy waar rek ngay wax. Nit ñi duñu ay dof nag quoi, nit ñi dañ doon dof, duñu ay dof. Xam nga, bu leen jéem a jaxase réew mi wala ngeen di jaxase nit ñi, parce que bu situation bi àggee fenn dina am ñu génn. Loolu xam nga nit ñëpp la. Xëy na peut-être tolluwaayu ànd ni ngay toppee nit ak kii ni mu koy toppee bokkul, mais am na ñoo xamante ni xëy na du ñu mën a toog di seetaan loolu. Xam nga, am na ñoo xam du ñu mën a toog di seetaan loolu. Ngeen bàyyiwaat xel ci loolu bu baax. Xam nga, lii ngeen di def nii, xaw ma kan moo koy def, xaw ma kan moo koy def, mais jour dina ñëw nga regretter ko. Xam nga, parce que ay dóor kese la, ay nax la. Xam nga, ay nax kese la. Ñii toog sax di ko jéem a layal nguur gi ak yooyu sax, boo leen dégloo sax da ngay xam ne ñii nii li ñuy wax nii sax gëmuñu ko, gëmuñu sax li ñuy wax, te pourtant ñi ngi continuer di ko def ba léegi. Xam nga, politique jarul lenn lii. Nit ki mën nga di politique, mais nga teg ko ci, maanaam nga teg ko ci yoon. Xam nga, nga teg ko ci yoon, foo war a attaquer sa kii nga attaquer ko, mais di attaquer nit ki parce que da nga ko bëgg attaquer, xam nga, di utiliser yenn bassesse yi, loolu dafa ñaaw. Xam nga, waaw, loolu la woon sama gars yi, doon leen siyaaraat bu baax, xam nga, màggal leen bu baax a baax, xam nga rek, doon indiwaat suñu xalaat, xam nga, waxtaanaat, indi suñu xel bi wax, xam nga, suñu opinion la en fait. Waaw, seetlu bu ñu seetlu la rek, xam nga, loolu la quoi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, jaajëf waay.